اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحص.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon xam naa ni comme ni ko Cheikh Thierno waxe ci ubbik téere bi, Cheikh Babacar defoon na ci njiit laay loo xam ni xamle woon na jubluwaayu téere bi ak téere bi mu ñëwee lu muy jàngale. Kon tey insha allahu taala tombeek 30 fan ci rajab ci atum 1440 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisub samedi. Ñu ngi bëgg a door téere boo xam ni ci wàllu al adab lay wax. Al adab mooy teggini jullit bi war a tegginu, te dafay ëmbaale li ñu tudd al ihsaan. Dafa mel ni nag njàng mi niñ ko toftalee noonu moo di toftale gi lislaam jàngale. Ndax Jibril alayhi salaatu wasalaam bi ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon laaj ngir jàngale, laaj ko al islaam wal imaan wal ihsaan. Ñu jàng fi téere yoo xam ne dafa jëm ci wàllu al imaan, te mooy pas-pas ak lu ca jëm. Jàng nañ ci lu la Yàlla dogal ci ñu jàng ko. Jóge fi jàng ay téere yoo xamante ni dafa jëm ci al islaam, te mooy ahkaam al fiqhiya yi, attey sharia yi nga xam ni cër yi ñoo koy def. Léegi nag yooyu ñaar yi jiitu yépp dafa am luy ñëw di ko taaral, te mooy li Jibril mujjee laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy al ihsaan, te mooy li ngay def, say jëf di ko firndeel. Kon loolu ci ñetteelu partie bi, ci ñetti xaaj yi tënk lislaam, ñu ngi ci ñetteelu partie bi. Téere bi, comme ni ko Cheikh Babacar jiitale, borom téere bi mu bindee al fiqhul ahkaam ba noppi, fiqhul ahkaam daf koo tëje al adab, te loolu baaxu borom xam-xam yi la. Bu ñu jàngalee atte sharia yi ba noppi, nañ ci teg li nga xam ne moo di ni nit ki war a yaroo ba li muy jàng mu man cee jariñu moom ci boppam, waaye mu man cee jariñu, comme ni ko cheikh bi waxee léegi. Loolu mooy jubluwaay. Nee na: hada wa lamma tammat al ahkaamu bi hamdi rabbi yaxsunu alxitaamu bi dikri ashyaain min al axlaaqi walxusni waltazhiidi walriqaaqi wa adabi adduxuuli walsalaami wa adabi aljuluusi walqiyaami. Fa fi dduxuuli istadina wa sallimi, wa in rudidta irjic bi nassin muxkami. In lam tajid min axadin la tadxuli, la li mataacin laka fi lbeyti alxali. Wa man duci wa jaa maca arrasuli fa daaka idnun lahu fi dduxuli. Wa man bi beytin duuna idnin nadara fa faqu aynihi yakunu hadara. Wa sunnatun tasliisu listidaani kada salaamu duuna ma nukraani. Wa inda linsiraafi aydan sallimi, fa laysat al ula axaq faclami. Wa man laqitahu wa in lam tacrifi sallim calayhi law sabiyan facrifi, yusallimu al asgaru ala alkabiri kada alqalili qul ala alkathiri kama ala alqaacidi man marra kama maashin calayhi raakibun qad sallama. Wa waaxidun yujzi fi bad'in wa rad in kaana fi jamaacatin nassan wa rad, wa jaaza taslimun ala annisaai wal aksu xaytu al amnu min igwaa'i. Wa in wajadta kaafiran wa muslima fa salliman wa ani bihi man aslama.
La tabda الذمي سلاما وارددي، قل وعليكم إن بدا لا تزدي. Wala ma tammat, bi nga xam ne mat na al ahkaamu, téere yi nga xam dafay jàngale wàllu ahkaam, te mooy fiq. Bi xamdi rabbi, ci sama cantuk boroom, yaxsunul xitaamu, dana rafet kon ñu tëjee téere bi bi zikri ashyain. Kooku way wee tax ñu wax ko, waaye arab moom du wax ashyain, arab ashyaa lay wax bu fekkente ni xarfu jar da ko jiitu. Min al axlaaqi, ci ay jikko, wal xusni, ak taarub jëflante, wa tazhiidi, ak dëddu àdduna, wa riqaaqi, ak li nga xam ne mooy nam xolub doomu aadama di ko delloo ci borom subhaanahu wa taala. Ar raqaiq lu ñu xam ne ci téere borom xam-xam yi. Kon dafa mel ni lii daf ko def comme benn fihrasa buy wax li mu bëgg a jàngale ci kitaabul jaami bi. Njëkk na cee tudd al axlaaq. Al axlaaq dafay doon ay sifa maanawiya yoo xamante ne qaimatun ala zaat, ay melokaan la yoo xam ni yu nit ki di melowoo la, ay melokaan la yoo xam ni jëmm ju nekk dana ko am jikko, day baax kay wala mu bon. Moo tax ci làkk woo dem, jikko ci boppam dafay am ñaari pàq, te léegi ñu ne jikko ju baax wala ñu ne jikko ju bon. Waaye nit kuy dem te amul melokaan wu mu mel amut. Kon bu ñu itlaaqee al axlaaq, urid biha xusnuha. Soo déggee ñu wax al axlaaq rek, liñ ci jublu mooy ba ca rafet. Dana ko jàngale ci biir téere bi. Dana jàngale it wàllu xusnu taamul, mooy nit ki, parce que nit ki mënut a dund moom képp. Al insaanu ijtimaiyun bi tabi, comme ni ko Ibnu Xuldun waxee ci al muqaddima. Maanaam doomu aadama faw mu dund ak i nit. Nit mënut a beru rek dem ci àll ba dund fa. Nit ñi ngay dundal nag dañoo am ay àq yu ñu am ci yow, am ay àq yoo am ci ñoom, am lu la war sa diggante ak ñoom di ay devoir, ñoom it am ay lu leen war ci yow di ay devoir yu jëm ci ñoom. Loolu nag nan la ko nit ki di gérer ba du lor boppam moom awalan, waaye du lor ñi mu dëkkal, xataa sax ba génn banu aadama bi muy dundal, environnement bi ngay dund ci biir, njaay àll yi dund ak yow, njanaaw yeeg yépp, sa jëmm ji am na àq yu mu leen yoral yoo xam ni kooku nit ki su xasee xam nu muy jëflantee du lor waaye kenn du ko lor, du lore waaye kenn du ko lor. Dana la jàngal tamit at tazhid, mooy nit ki dëddu àdduna. Dina wax nag mafhumu az-zuhdu, yani mafhumuhu saxiix. Bu ñu waxee dëddu àdduna mooy lan, ndax mooy yoru sagar dem ci àll ba toog fa? Yaakaar naa ni du loolu la bëgg a wax moom, donte dana ci agsi insha Allah. Dina wax tamit raqaiqul qulub, xol bi muy soxlaa léeg-léeg ñu di ko waar ba mu bëpp, ndax xolub doomu aadama léeg-léeg yu bari dana ci laxasu nag, waaye léeg-léeg nga waar ko ba mu dellusiwaat, jigewaat boromam subhanahu wa taala, comme ni ko yonent bi daan def ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Nga xam ne léeg-léeg ñoom bu ñu demee sax ci seen kër yi ba jaxasoowaat ak njaboot ya ak soxna ya, comme ni mu ci xadis Hanzala, dañuy ñëwaat ci yonent bi ni ko ñun daal vraiment dafa mel dañoon am ak naafiq daal, ndax bu ñu ñëwee ci yow boo ñu waaree dañuy dem ba dañuy sori daal, waaye bu ñu demaatee ci kër ya daal jàkkaar demaat ak ci njaboot ga rek mu mel ni dañoo wàccaan. Yonent bi ni ko nag saatan fa saa, maanaam nit moom noonu rek la, taaratan fa taara, léeg-léeg léeg-léeg. Nee na bu ngeen saxoon ci xaala boobu tusaafixukumul malaayika, doon nit ci xaala boobu rek lay yem di jóg, kon day dem ba day xaw a génn nag ak nite. Waaye nag nit léeg-léeg mu nekk fii, léeg-léeg mu nekk fee, équilibre mën a am ci dundam. Mu ni wa adabi duxuli wa salaami, dina leen jàngal tamit teggi ni dugg ci mbooloo wala dugg ci kër, wa salaami ak teggi ni nuyoo, wa adabil juluusi ak teggi ni toogaay, wal qiyaami ak sax booy dox wala booy taxaw, bu ci ne lislaam daf koy jàngale. Lislaam amul lenn lu sew loo xam ni sew na ba nga jàpp ne lislaam da koo xeeb. Benn yahud dafa mos a wax Salman al Farisi radiallahu anhu, da ko doon wax pour saboter ko nag, Ni ko yéen xanaa seen yonent bi lu ne jàngal na leen ko? Xanaa seen yonent bi lu ne jàngal na leen ko? Mu ne ko ajal, xakkay, dëggit waay, jàngal nanu lu ne ba jàngal na bu ñuy dem ca wana wa sax nu ñu fay duggee, ban tànk la ñuy njëkk a dugal, ak bu ñuy toog sax ci toogaayu woon nag wan tànk la ñuy sukkandiku, jàngal nañu. Kon lislaam moom bàyyiwul dara. Alimahu man alimahu nag, wa jahilahu man jahilahu. Ku ko xam yaa ko xam, ku ko réere réere ko. Mu ni fa fi duxuuli stadina wa sallim. Nee na booy dugg ci néeg wala ci mbooloo, ñaar la la lislaam sant nga def ko: al istidaan wal istinaas, yëglu, wa taslim ak nuyoo. Ni mu ñëwee ci alquranul karim, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu leen duggati ci fu ngeen dëkku lu dul da ngeen a yëgloo ba pare nuyu seen waa wala ña ngeen fay fekk. Muy ñaar yu bokkul. Yëglu mën naa nekk ci nit ki bala ngaa déplacé wu di dem di ko seeti. Ginnaaw léegi jëfandikukaay yomb na, nga woo ko téléphone ni ko: "Ah, man kat dama am yéene seet si la tey." Ngir nga xam awalan ndax moom mu nga fa, dala ngaa yàq sa waxtu, wala ndax moom pare na pour maanaam dalal la. Ndax bu fekkee da ngay dox rek ba ni seef ci kër doomu aadama, aslan mu nga ci kër gi, waaye tey jii moom parewul pour dalal kenn. Nit day toll ci xaala yu mel noonu. Su ko defee boo ñëwee fekk ko ci xaala boobu, nga ñaaw njort ci moom, mu ne damaa dem këram, ubbiluma kanamam wala dalaluma, te fekk yow yaa wàcc sharia ci boppam. Yow yaa wàcc sharia ci boppam. Avant nga doon ñëw, da nga ko waroon a yëglu ba mu xam, ba nga xam ni ndax moom mu nga fa. Ñaareel bi it, ndax moom pare na pour dalal la. Ndax nit du jamono jeeg la mën a dalal nit, moom mooy xam ay raison yi tax mënu laa dalal. Jullit bu nekk war ngaa waaj loolu, waaj ni nit ki bala ngaa jóg di ko seeti, war nga koo laaj ndigal ndax mën nañoo ñëw wala déet. Soo noppee, boo àggee nag nga nuyoo. Nuyoo nag, baat bi rek, bu dee ci baat bi mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye forme bi ñu koy defee nag moom gën naa yaatu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñëw këram ni yunn di xool ba pare naan assalaamu aleykum. Yonent bi innama ju'ila al istizaanu li ajli al basar. Maanaam yëgloog nuyoo lu tax ñu ko def mooy gis gi. Gis gi. Bu dee yow yaa ngi yëglu, nit ñaa ngi ci biir kër gi, mën naa am ñu nga toog ak seen njaboot, ay jigéen a nga fa, ñeneen a nga fa. Ndax ku toog ci njaboot wax dëgg Yàlla bokk la bu nit dee dugg si. Nga ne yunn ba noppi doog ne asalaamaaleykum, amatul njëriñ. Maanaam gis gi ci boppam lañ bëggoon, baat bi jiitu ko ba ñu waaj ñoom ni la jàll si. Waaye bu fekkee da ngaa xool ba noppi kay jëratul. Benn kaw kaw as ndaw da koo romb, yenu ak leget, daal di koy upp. Mu ne ko: "Yow, lu nekk ci biir leget gi?" Mu ne ko: "Lu tax ma di ko upp?" Naan lu tax ma di ko upp? Bu fekkente ni kay dañoo bëggoon ku ko romb xam ko kay, jërul muy am kubéer. Kon kubéer gi nit di teg ci buntu këram ngir mu di ko ëmbe ay awra yi nekk ci biir kër, ndax kër day am, kay kër day ami awra. Awra ya nag la ma ci jublu mooy nit ki nekk ci biir njabootam ak lu mu bëggul kenn xam ko ci këram it nag. Ndax mag ña dañ daan def ay mbañ gàcce. Mbañ gàcce yooyu yi nag pour ku nekk, maanaam ku wërta xam doo xam. Ndax wolof dafay wax ni gan boo xamee cere wetej dëkk yaa ko ko. Xaw ma ndax wetej xam na, ñu bari ci ñun xam nañ ko la déet. Wolof dafay wax ni gan boo xamee cere wetej dëkk yaa ko ko wax. Maanaam buñ mësaan a góob, dañ daan jël ab sabaar bu gàtt bu ndaw, takk ko ci puju néeg bi. Suñ demee ba noor bi sori ba yu bari jeex, ñaar bu leen gan bettee te amuñu lu ñu dépense, loolu la ñuy àjji ci kaw, bojj ko, togg ko. Loolu nag bu gan gi xamee ne lii cere ji tey ca wete ji la jógee, ki dëkk ci kër gi ko wax. Bi maanaam kon loolu ñun waxuma sax sariya, mais ci sunu aada rek dañoo amoon ay yar yoo xam ni dañ koo bàyyi nag, dañ ko bàyyi, mais yar yu rafet la.
Kon fa fi duxuli istadana wa sallimi wa in rudidta irji' bi nassin muhkam fa in qila lakum irji'u farji'u. Nee na buñ la nee dellul nga dellu, dalika azka lakum, loolu moo gën a teey, moo gën a baax. Mais ñun, ah, man de ba léegi xam naa ne su ma seet si woon sëñ Cerno bi, salaamaaleykum Cheikh Suyur, mun ma ah Cheikh bi tey damaa jàpp ne demal ba suba. Non, man moom dinaa ah Cheikh bi temps yi moom. Te loolu fokk jullit maanaam yar ci boppam, ñëw ci sa mbokkum jullit moo xam ne, parce que doomu aadama dañ koy àtte solo li nga xamoon ci moom. Mbaax laa xam ci moom, njub laa xam ci moom, leneen loo gis jàppal ni loolu lu gaar la. Man loo xam ci man, ah man di mosumaa xamal ci yow lenn lu dul lu baax. Nga ñëw seet si ma, ma am ngànt ba dalaluma la, mais jàllal, jàppal ne ah mbokk mi ne tey daa xam. Mais ñun ñu bari di ci ñun tey ku demoon ci kër nit ni salaamu aleykum, mun la wa aleykum salaam, kooku kana nga ne mën a di mu ne ah tey de damaa xaw a jàpp. Maanaam ak ceddo dafa des ci ñun daal. Dañ naan kii daal damay nangam, daf may jaay affaire, damay kii da du ma teg tàmbali di pete ay plomb. Loolu wax dëgg Yàlla du yarul islaam, du yarul islaam. Yàlla moo ko wax nee na zalik azka lakum. Azka lakum mooy loolu moo gën a baax, ndax mënoon ngaa ñëw dugg gis fa maa yi suuk, gis fa loo xamante ni wax dëgg Yàlla dana la jàpp bu baax ci sa àdduna. Moo tax Yàlla neen loolu mooy li gën. In lam tajid min ahadin la tadxul. Kër boo fa ñëwee di nuyoo fekkoo fa kenn, bul dugg. Boo nuyoo ñetti yoon dina ko indi, kenn wuyuwu la, bul ni bul dugal sa loxo ci rideau bi ni xaa fi kenn defee newul. Nuyoo nga ñetti yoon kenn wuyuwu la, nga ne waa xanaa fii kër gi kenn newu fi. Kooku kay jërul ngay nuyoo, ndax mën nga faa gis loola neexut. Laa li mataain laka fil baytil xali. Amma bu fekkente nag barab la boo xamante ni du fu ñu dëkk, laysa aleykum junahun an tadxulu buyutan xayra maskuratin fiha mataaun lakum. Fekkente ne barab la boo xam ab magasin la boo xam ne dañ fay denc bagage, waañ la boo xam ne du fu ñu ay nit di nekk, kooka mën nga faa dugg doonte boo amul ndigalu kooka. Nee na laa li mataain laka fil baytil xali, kër goo xam ne wala barab boo xam ne dañ koo waajal di fa denc ay bagage, nga denc fa sa bagage, kooku moom boo ñëwee amul istizaan boobu. Parce que li tax ñuy wax nit ki na tegginoo teggin yooyu rek pour moom mu bañ a choqué wu moom ci boppam, waaye mu bañ a indil xaraj mbokkum jullitam. Wa man du'i wa jaamaa rasuli fa daaka idnun lahu fi duxuli. Nee na nit bu fekkente ne dañoo yónnee woo la, maanaam kii la woo kilifa la ci wala daal am na kilifteef ci yow ba mën laa woo nga déplacé wu jóg. Nee na boo ñëwee ndaw loolu yi nga xam ne moom nga àndal ak duggam mooy jox na la ndigalu dugg. Kon ndaw li nga xam ne moo la woosi woon moom ak duggam moo la jox ndogal ndigalu dugg. Mu ni fa zaaka idnun lahu fi duxul, parce que kooku nga xam ne mooy yónnee woon nga ñëw, nga ànd ak ndaw li ngeen tuuñam loo ñëw wala ngeen ànd ñëw, su ndaw la duggee kon nga dugg, loolu ndigal la ci. Mu ni waman bi baytin duna izni nadara fa faqu aynihi yakunu hadara. Mu ni waman bi baytin, képp koo xam ne ci këru jàmbor, duuna iznin, ci ludul ak ndigalam, nazara yaa ngi fay jël di xool, nee na fa faqu aynihi, bët bëtam, yakunu hadaran, ci lislaam dañ koy neenal. Képp koo xam da ngaa romb këru jàmbur di yëndu, di yërndu ak yuqamtiku di xool ba ñu bënn fa sa bët, bu dee lislaam mooy àtte, bu ñëwee ba enquête bi leeral ne da nga doon xool bëtub jàmbur, yow da nga ñàkk sa bët dem sa yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mos naa yor ab paaka, gis ku romb këram di yuqamtiku mu di ko yor, parce que loolu tamit ñàkk respect dëgg la. Ah, man bi baytin duna izni nadara fa faqu aynihi yakunu hadara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp kuy yëddu ay nit ngir déglu seen waxtaan, yomal qiyaam Yàlla dana sotti ci sa nopp bi betteex ba mu fees dell. Dam fekk ay nit yu romb nga fexe di jéem a rajo, di leen rajo, di jéem a déglu ñoom lu ñuy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ëllëg aanuuk Te mooy betteex bu tàng danañ ko sotti ci sa nopp ba mu fees. Waxuma la ak nag ngay jéem a xool far di jéem a xool, parce que nit di ñu bëgg mu nekk ku yar ay cëram, yar ay cëram. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla woowee ca barab boobu mu ko woo ca fa moom, xool leen ni ko Yàlla tagge: maa saaga al basaru wa ma taxa. Ñaari melokaan mooy xoolul fu wërta xool, te fa mu war a xool it xoolu fa lu ëpp luñ fa war a xool, mooy ab tuxyaan. Maanaam xoolut fu mu wërta xool, waaye fa mu war a xool it xoolu fa lu ëpp lu ñu war a xool. Maa saaga al basaru, jàddul ba xool fu mu warta xool, wa maa taxa, te ëppalul fi mu war a xool. Maanaam doomu aadama loolu ab yar la. Parce que it sama classe gi xam ne ñun ca kaw ga lañ dëkk rek, boo leen indi woon ci yenn place yu luxe yi rek, léegi nga détecté ki nii kii moom ak fu mu jógee, ci ni muy comporté woo ak fi mu nekk ak ni muy xoolee rek, ci ngay xam ne kii moom ak daqaar la boo xam ne xam naa ca kaw la jógee. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yar la boo xam ne Yàlla moo ko ko wax. Kon wa innaka la ala xuluqin azim boobu mu waxoon ci moom, yonent bi dafa koo appliqué. Kon loolu mooy atte bi. Wa man bi baytin duna idni nazara fa faqu aynihi yakunu hadara. Mu ne wa sunnatun taslisul istizaani kada salaamu duna ma nukraani. Nee na nag li sunna mooy nit ki ñett ñettal nuyoo: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu ñu la nee wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, loolu delloo nuyoo la de, waaye du joxe ndigalu dugg. Tey boo ñëwoon fekk nit ci biir këram nga ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, mu toll ci biir ni la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, nga daal di fil bunt ba dugg, xamoo lislaam. Kooku dalaa fay nuyoo waaye joxul ndigalu dugg, nga war ne tekk ba mu la jàll sil. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis daf ci daan boole a duxul, waaw ndax ma tàbbi si, ndax ma dugg, mu la naa am dugg si. Ndax moom fay nuyoo da ko war, fay nuyoo gi da ko war. Nit ki buy dugg ci këru jàmbur, këru jàmbur na mooy këru kër fii moom, këru jàmbur ci fii mooy fudul sa kër rek. Même bu dee sa kër doom la, bu dee sa doom ji nga jur bokku leen kër, wala sa néegu doom la, kooku fii ci fii moom ab jàmbur lañ koy tudde. Ndax kër kat li tax ñu def ko kër na wutal koy lépp pour awra yi la, na taxawee ci wetuk ndijooram wala ci wetuk càmmoñam. Waaye bul ñëw di nuyoo ni màkk ci buntu kër gi, xam ne bu ubbee rek la nekk ci biir kër gi nga di ko gis. Waaye da ngay taxawee ci wetuk ndijoor wala nga taxawee ci wetuk càmmoñ, xam ne même bu ñu ubbee kër gi it yow li nekk ci biir doo ko gis. Bañ la loo bëggoon nga wax sa soxla, ñu la tàbbisil nga doo ko tàbbisil. Waaye bu fekkee da nga ni màkk ci buntu kër gi rek, ku ubbi rek jàkkaarloo nga jàkkaarloo kër gi, ba tey dafa goo sariya. Ba tax ci jamono ya lislaam di am doole, kër yi dañ fa daan am ñaari fëggukaay. Xam naa mooy tollo kolos yi ñu am léegi. Am na fëgg goo xam ne ku ko fëgg ku nekk dañu xam ne góor a fëgg. Am na fëgg goo xam ne ku ko fëgg dañu xam ne jigéen a fëgg. Bu dee fëggu góor, góor dem ubbil la, bu dee fëggu jigéen, jigéen dem ubbil la. Loolu moom lislaam àggoon na ci civilisation foofu. Mais xoolal léegi fi ñu agsi. Waaw, léegi fi ñu agsi. Kon ndax nuyoo googu téléphone da ciy dugg wala déet? Am na borom xam-xam yi yu ko ci dugal, ko jàng aadabul haatif bu Cheikh Bakr Abu Zayd, teggi ni woote téléphone. Te ñu jàpp ni sax téléphone moom da ngay woo nit di ko ba mujj énervé wu, parce que yow nit boo ko woowee ñetti yoon mu sonné ba coupé, benn ku jàpp la wala ku fi nekkul la. Mais bu fekkee da ko bëgg forcé nag mu wuyu la, loolu daf koy énervé loo, da koy merloo. Am na ñu wax ni képp ko woo téléphone nit ñetti yoon mu sonné ba coupé, moom nuyu ko ñetti yoon mu ni tekk ñooyam, bàyyi ko daa jàpp, bàyyi ko daa jàpp. WhatsApp yi ñu amit xëy na yombal na lu bare bare, nga bàyyil ko message, saa su amee jot dina ko liir. Mais WhatsApp yi tamit maanaam seytaane dafa xaw a doy waar, parce que ñoom am na ay alaamaat yu ñu lay jox yoo xam ne dañ ne bu bleu rek waa ji déglu na ko. Mais loolu c'est pas vrai. Mën naa bleu te waa ji gisul sax message bi.
Parce que fi nga nekk, bu fekkee dafa am connexion plein, message bi mën naa ñëw, dafay téléchargé wu. Su téléchargé woo, automatiquement dafay bleu. Fekk na boobu maanaam mënu ko gisu la. Man dama koy def, dama am ñaari portable yoo xam ne bii ñaari yëpp am WhatsApp, ma jël benn message envoyé ko ci beneen bi, mu ni ma liir na ko, mën ko liiru ko. Su ko defee loolu lépp seen ndax ne liir na ko, dalaa tontuwul, di tàmm nag di liggéey ci yow. Mais yooyu na ko nit ki moytandiku bu baax ci digganteem ak mbokki jullitam. Moo tax mu ne wa sunnatun tasliisul istizaani kaza salaam. Nee na booy yëglu, na nga yëglu it ñetti yoon, bañ ñu la tàbbisil. Boo tàbbis, bu ñu la joxee ndigal nga ñëw, bu ñu la joxul ndigal nga xam ni kooku dafa am ngànt, nga dellu. Wa inda al insiraafi aydan sallimi fa laysat al ula axaqu faalami. Ne wa inda al insiraafi, booy tamit boo fa toogee di waxtaan bay dem, na nga nuyoo, ndax laysat al ula axaqa min al awal, maanaam bu njëkk, nuyoo bu njëkk bi gën te yéen nuyoo bu mujj bi. Nit ki dañoo bëgg booy ñëw ci kër nit nga nuyu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, su ngeen nuyoo bay tàqali ko it nga wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. Saxaaba yi nee nañ daanañ dox, bu leen ak garab sax tàqalee donc bu ñu dajawaatee ku nekk day wax su morom asalaamaaleykum, ngir lépp wane jàmm. Ndax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah, bu fekkente ni moom la ñuy dund dëgg-dëgg, dafay symboliser li nga xamante ni moo di ëmbal naa la jàmm, ëmbal naa la jàmm. Moo tax xam baat yi li muy firi, fexe ba boo koy wax nga teewlu ay maanaam, ndax xaqiqatan li ngay wax mu ngi ci yow wala déet. Loolu it baax na, te mooy yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yow. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, nuyu gu foor la, ndax moom la ñu Yàlla tànnal ëllëg. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Bis bu ñu dajeeg Yàlla, assalaamu aleykum la ñu nuyoo. Wa taxiyatuhum fiha assalaam. Te biir àjjana it, daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ñu duggee biir àjjana moom la ñu nuyoo. Kon nuyoo la boo xam ne moom la ñu Yàlla tànnal fii ci àdduna ñu di ko nuyoo, waaye it bu ñu dajeeg Yàlla ëllëg moom la ñu nuyoonteeg moom, waaye bu ñu duggee biir àjjana tamit moom la ñu nuyoo. Kon lu am solo la. Su koy nit ki wax na teewlu maanaam mi assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Su ko defee nag jàmm sant bi doo ko tax, waaye ñu da ngay ñëw rek salaamaaleykum mun la jóob, du nangoo sax wax aleykum salaam wa rahmatullah, wala mun la njaay, d'accord, loolu lu baax la, suñu aada la, jàmm sant la, waaye nag wax ko wa aleykum salaam wa rahmatullah ba noppi. Su ko defee nag ngeen jàmm sant. Wa man laqiitahu wa in lam taarifi sallim alayhi law sabiyan faarifi. Mu ne wa man laqiitahu, koo dajal ku nekk, wa in lam taarifi, doonte xamoo ko sax, fa sallim alayhi, na nga ko nuyu, law sabiyan, doonte sax gone la. Ah, loolu nag moom li moom booy nuyoo nuyoo ba sax dof lañ lay jàpp, saa yi day nuyoo rek moom, xanaa daal tàmbale am problème temps yi, saa yi moom day nuyoo rek, baat bu dafa tàmbalee dem. Xam nga loolu mooy ñàkk xam dëgg-dëgg. Koo xam ak koo xamul, yonent bi dafa loolu la waxoon saxaaba: sallim man arafta wa man lam taarif. Nuyul koo xam ak koo xamul, doonte sax gone la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musaana romb gone, day leen di nuyu, léeg-léeg mu toog fa jël fa waxtu bu bari sax ci ñoom, di wane tawaadu am, di wane maanaam ak matam tamit, parce que loolu ak mat lay tekki. Maanaam ñun li ñu jàpp ni mooy mat, sofaanam mooy mat. Maanaam nit su matee dina mën a àgg ci benn hauteur boo xam ni, comme ni ko Abdullahi ibnu Omar waxee, wala moom lañ ko daan nettalee, nee na bu musaan nekk biir këram comme xale, da daan raam ni sa xale yi di ko war, di ko def aw fas. Waaye nag ida buxiya alayhi wujida rajulan aw buxiya rajulan. Waaye nee na bu génnee nag ba àgg ca fa góor war a doon góor, góor dëgg lay doon. Am na du dafa war a am ay dimension yu bari, mais nekk ku vif rek, koo xam ne daanaka da ngay dëgër rek noonu, loolu faiblesse lay wane asla. Kon nit ki même bu rombee gone gu ndaw, ne leen assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu la wa aleykum salaam wa rahmatullah. Benn di nga tax xale yi bëgg la, dinañ la ñime, te lépp lu mbaax loo am di ko mën a jaarale ci ñoom. Parce que Oustaz Alioune Guèye rahmatullahi alayhi daf daan wax naan ku yor loo bëgg mu màgg, jox ko kuy màgg. Ku yor loo bëgg muy màgg, jox ko kuy màgg. Xale muy màgg, mais mag moom jeexal na. Su ko defee loola, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ak dundam, xam ne xale yi ñime woon nañ ko lool.
Da daan waxtaan sax nag ak ñoom. Xam ngeen ni Anas ibn Malik amoon na benn doomu ndey, Abu Umayr. Yonent bi bis taxaw na di kafa moom kafu yàgg, ba naa ko: "Yaa Aba Umayr, ma faala Nughayr?" Loolu Imaamu Shafii nee na génn na ci ay fawaid lu ëpp 1000 fawaid wala lu ñu toll. Maanaam istinbaat na ci ay njëriñ lu jege 1000. Tawaadu nabi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg ay xaleem ak yu baree baree bare. Yusallimu al asgaru ala al kabiri. Amaa bu fekkee nag ci toftale, nee na gone moo war a nuyu mag. Gone moo war a nuyu mag. Ndax min ijlaali laahi ikraamun li di shaybati muslim, loolu yonent bi wax. Nee na bokk na ci màggal Yàlla wormaal ku bi jaaw ci lislaam. Te loolu ñun li ñu gën a ñàkk tey jii ci la bokk. Maanaam xale yu ndaw ni ñuy rejeté ay mag, di leen ñàkki wormaal, loolu sëñ bi lu tiitlu la. Lu tiitlu la ci am réew bu fekkente ne ci foofu la jëm fii ak 100 at ci kanam, du ñu xam réew mi nu muy mel. Parce que worma ju jóge ci ndaw jëm ci mag, lislaam ni mu ko saxale, mais ci réew mi noonu lañ ko saxale woon. Ñëpp xam nañ ni loolu yàggul, am na sax fu mu des nag, foo xam ne nit ki amoon na àqi jubbanti doomi dëkkandoom, loolu yàggul. Waaye léegi day bu dee taax yi ak dëkk yi jige taax yi, sa doom ji nga, ki nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, boo jubbanti woon doom, seen diggante mën na caa yàqu. Fi ñu jëm mooy yow sa doom boobu sax léegi mënatoo ko jubbanti far mu jeex. Foofu la ñu jëm, te am na ñu fa àgg ñoo xam ne seeni doom moom duñ leen di ndong sax. Su ko defee loolu muskila la. Kon xale moo war a nuyu mag, moo xam nuyu kàddu la wala musaafaxa la. Musaafaxa comme ni mu ñëwee ci xadiisu, yaakaar naa Abi Hurayra la, mu ne al ashariyuuna, yonente bis dafa wax ni tey jii day ñu jóge Yaman dinañ ñëw, mooy al ashariyuuna, ñu woyof ay xol lañ, ñu bëgg diine lañ. Nee nañ biñ ñëwee ñoo fa njëkk indi ci lislaam al musaafaxa, mooy joxante loxo. Ñun sunu aada xam na ni wekk nit bokk na ci mooy nga nuyoo ko ñaari loxo. Nuyoo ñaari loxo aada la. Fekk ki koy def lim ci jublu mooy wekk ki mu koy defal. Amaa bu fekkee ne ki koy def taqdiis ci ki mu koy defal, lislaam da koy tere. Sunu aada xam nañ jigéen nuyoo sukk. Bu fekkee ki ñu koy def, ki ñu koy defal li muy wane mooy kii kat wekk la lay wane ci ki mu koy defal, loolu sariya du ko tere. Waaye bu dee taqdis la, sellal ko, wala ñii rek lañ ko war a defal, waruñu ko defal ñii, lislaam da koy tere. Naam. Wa yusallimu al asgar ala al kabir, kada al qalilu qul ala al kathiri. Kadalika mbooloo mu ndaw bu ñu àndoon ba dajeek mbooloo mu leen ëpp, mbooloo mu ndaw ma ñoo war a njëkk a nuyu mbooloo mu leen ëpp, ñoo war a wax assalaamu aleykum, ña ca des ni leen wa aleykum salaam wa rahmatullah. Loolu ab xadis la. Kama ala alqaacidi man marra kama maashin alayhi raakibun qad sallam. Nee na ki nga xam ni dafa romb moo war a nuyu ki toog. Yow miy dox yaa war a romb, yaa war a nuyu ki nga xam ni dafa toog, yaa ko war a wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye bul xaar mukk fekk mbooloo ñu toog di ay nit ni yow, nga jéggi ñëpp dem ba toog di xaar ñoom ñu jóg fekk si la di la nuyu. Loolu moom bu nit maanaam wàccee ci sharia ba àgg foofu, yow moom bul wàcc ak nite sax nag laa wax. Moom kay bu toogee dee ko xool rek. Parce que ñaare, li may faral di wax ni nit ñi ni ñu mel, nit ñee tax ñu mel ni rek. Nit ñi ni ñu mel nii, fi ñu àgg fii xam ne dañuy tong mënatuñoo wàcc, nit ñee leen fa yóbbu rek. Kon ki nga xam ne moo ñëw fekk mbooloo ni tirim toog, moo war a nuyu ku nekk ci ñoom. Buy toog nag doo ko toog, donte mooy seen kilifa ñoom ñëpp nag, donte mooy seen kilifa, waaye nag jéggi ñëpp dem toog, mbooloo mi gurguru ñëw fekkaat la fi nga nekk di la nuyu, loolu du nite sax, loolu du nite. Kon ki romb nit mu toog moo ko war a nuyu. Kazalika kii war mooy nuyu kii dox. Moo tax mu ni kama maasin alayhi raakibun qad sallama. Nit ki moo xam da ngaa yor oto wala da ngaa yor fas wala mbaam, ala kulli xaal yor nga lu gën a gaaw ki nga romb lam yor, yaa ko war a wax assalaamu aleykum wa rahmatullah.
La adri, maanaam lu tax loolu mën naa am pour maanaam soulager nit ki, parce que tey boo yoroon sa oto bu rafet, may dox ci naaju tàng bi, nga romb ne: "Ah, yaa axi, asalaamaaleykum wa rahmatullah." Loolu kasru na benn xaadis bu nekk sama diggante ak yow ci li ma jàpp ni àdduna sutale nañu. Ginnaaw yow kat ak li nga ma raw ci àdduna yépp, yow yaa ma ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, kasru na benn xaadis boo xam ni àdduna indi woon na ko sama digg yow. Loolu nag sama xalaat la, mën naa am mu nekk lu jub wala lu lëkk. Maanaam tey nga romb nit muy dox ci naaj, nga yor waruwaay, xëy na mënoo ko yóbbaale ndax fees nga masalan, waaye yëgal nga ko ni nag yëguma ni man lii ma yor daa tax ma gën la, kon assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maanaam dina yëg ni ndekete lislaam ci boppam yar na ay nit ñoo xam ni alalu àdduna du tax benn yoon ñu yëg ak xeebante ci seen biir. Allahu a'lam. Naam, yusallimu wa waaxidun yujzi fi bad'in wa rad in kaana fi jamaatin nasan wa rad. Nee na wa waaxidun, kenn nag, yujzi dana doy, fi bad'in ci nuyoo, wa raddin ak delloo nuyoo, in kaana fi jamaatin bu fekkente ni dañoo nekk ci mbooloo, nasan loolu ab tegtal la, ab texte la, warada bu rot. Bi maanaam bu ngeen nekkoon 10 nit, ngeen romb mbooloo, kenn ci ñoom ca ñay romb ni assalaamu aleykum wa rahmatullah, yóbbaale na mbooloo mi yépp. Nuyoo kenn ci mbooloo moomu dafay présenté mbooloo mi yépp. Jërul ku nekk dafa assalaamu aleykum. Bu ñu ko defee baax na, waaye bu kenn ko defee baax. Kazalika it fay bi it, soo romboon 10 nit ñu toog, nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, kenn ca mbooloo moom ni la wa aleykum salaam wa rahmatullah, yakfiik, yujzik. Nga xam ni kon islaam loolu lislaam la. Waaye bul jàpp ni ku ci nekk nag daa war a wax ni la wa aleykum salaam wa rahmatullah. Bu ko defee lu baax la, waaye suñ ko deful it, loolu dara néew ci. Wa jaaza taslimun ala nisaai wal aksu xaytu al amnu min ixwaai. Wa jaaza dagana taslimun nuyu ala nisaai ci jigéen, wal aksu ak safaanam dagan na. Maanaam dagan na góor nuyu jigéen, dagan na jigéen nuyu góor. Xaytul amnu, bu fekkente nag wóolu nañ ni fitna amul seen diggante, min ixwaa'i, ci lu leen di jàdduloo yoon. La shakka ne bu dee nuyoo ci nuyoo rek la yem daal, yaakaaruma ni jafe-jafe war na ca am. Kon jigéen bu rombee góor dane ko assalaamu aleykum, góor it bu rombee jigéen war na ko ne assalaamu aleykum. Li ñuy tere kay mooy musaafaxa, jox jigéen loxo, wala góor di jox jigéen loxo, wala jigéen jox loxo ju ko dagan. Loolu moom xaraam na ci sharia ittifaqan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta nuyu jigéen te da koo tere aslan. Jox loxo laa bëgg a wax, musaafaxa. Amaa bu dee nuyu asalaamaaleykum moom julli ñëpp, yonent bi mus koo def. Ndax lan? Saddan li daria, saddan li daria, ngir tëj buntub maanaam li mu mën a jur. Ndax ku la wax ni la bul xool, nga di waaw nee na ma bul xool, waaye nag nee na ma naa nuyoo, xel na ko doon. Ñii wax ni jigéen mënees na koo jox la, am ñoo xam ne dañu wax ni yéen da ngeen a feebar rek, ngeen a feebar rek moo tax, waaye bu dee dara doo ko ci yëg. Yow kay yow yaa feebar, yow muy nuyu jigéen te yëgoo dara kay yaa feebar. Maanaam li ñuy wax, li ñuy tudde qalbul xaqaa'iq, maanaam dëpp ay mbir ak di ko wax waxin woo xam ni dana dem ba wax dëgg Yàlla day mujj doon lu doy waar. Waaye loolu mooy li war a am. Ànd ak ni nag sharia al islamiyya ay mbiram da koo tegul sax nag ci loolu, tegu ko ci loolu, ndax loolu kon boo ko toppoon yu baree bari da nga ko neenal ci lislaam. Kon wa jaaza taslimu ala nisaa wal aks, musaafaxa moom xaraam la bil ittifaaqi, ijmaul umma tamit la. Képp ku ko bëgg a indi di ko saxal, di nga indi lu jafee saxal ci lislaam. Parce que même awaamu naas tey bu ñu la gisoon nga doon kilifa rek nuyu jigéen, dañu eh kii day nuyu jigéen, automatiquement ñoom yëg nañ, même ñoom buñ ñu ngi koy def, mais buñ gisee ku ñu wormaal ci dina di ko def, dañu jàpp ne du normal. Ah saa kon lii, ah kon yow day, ah kon ñii dañuy nuyu jigéen. Moo tax ibaadu bu ibaadu yi di ngeen di nuyu jigéen, c'est parce que gis nañu ibaadu yi war ñoo nuyu jigéen. Am na lu tax, am na lu tax ñoom lu ñu jàpp ci ñoom, am na lu ñu gëm ni lii wërta am, doon ñoom ñu ngi koy def, automatiquement dañ koy kii. Wa in wajadta kafiran wa muslima fa salliman wa ani bihi man aslama. Nit ki su rombee mbooloo moo xam ne ay jullit nga fa ak ñu dul jullit, na wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, jublu ca jullit ña. Ndax ku dul ab jullit, jullit du ko tàmbalee wax assalaamu aleykum. Mën na koo nuyu nag nuyu aada, naka waa kër gi, bonjour, xaw ma lañ ko xaw ma, bonsoir, comment allez-vous, yooyu.
Yooyu mën naa def dox seen diggante, waaye assalaamu aleykum moom Yàlla jullit ñi dong la ko beral. Taxiyatuhum la wax, taxiyatuhum ay almuslimoon, jullit ñi. Wala tabda izmi salaaman wardu di wa qul aleykum in bada la tuzdi. Ki nga xam ne du ab jullit, kon bul tàmbalee ak moom di wax assalaamu aleykum, waaye nag na nga ko delloo bu fekkee wax na assalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu borom xam-xam yi wuute nañ, ndax ki nga xam ne bu dul ab jullit, du ab jullit, su ñëwee ni la assalaamu aleykum wa rahmatullah, ndax da nga ko war a wax wa aleykum? Am na texte yu ci ñëw, mais Ibnul Qayyim taxrir na ci masala mu am solo. Xam naa am na audio yu ma ko def, su ma ko fàttewul dinaa ko dugal ci groupe bi. Nee na te ay xadis da ca ñëw, mooy ida sarraxu bi taslim, bu fekkente ni ñoom dañoo wax wax ju leer, assalaamu aleykum ju leer, li nga war a wax mooy wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatu. Fa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Ndax yonente bi li taxoon mu daa wax wa aleykum yahud yi mooy dañ ko daan bërëxal, dañ daan ñëw naan assalaamu aleykum, mooy Yàlla nga dee. Yaa Aïcha bu ko mosaan dégg naa ko wa aleykum laanatu wala xadab ila axiri. Yonente bi ni ko yaa Aïcha, laa yakunu rifqa fi cheyin illa zana wala yunzau min cheyin illa shana. Dalal rek, dal lu mu nekk mu rafet, lu mu génn mu ñaaw. Mu ne xanaa déggoo lu ñu la wax, dañ laa nanga. Mu ne xanaa déggoo li ma leen wax, man dama leen wax aleykum rek ak yéen. Su ne am na sunu mbokk yi fi nekk yoo xam ne loo leen mën a wax suba ba ngoon ak yow it rek lañ lay wax, duñ ko romb ak yow nag. Waaw, ak gis nga loolu xigma la bu ci nekk, duñ la tooñ, waaye loo leen wax rek delluwaat ak yow it, jàpp seen jàmbur su tabaski tudd ma kenn rek, waaye daal am na ñu ko daan def, xaw ma rek ñooñu ñu mu doon. Kon xam naa mën nañu taxawlu foofu ndax am nañ 40 minutes. Bu ñu dellu si waatee incha Allah àggale ko. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.